Salaamaaleykum sunu mbokk internet yi xam ne yéen a ngi bàyyi xel sbtmedia.com. Amaan nañu mbégte ak kontaan ñëw fii seen émission bi nga xam ne moom mooy Muslaay, dalal laat ki nga xam si ni moom mooy Serigne Pam Mbengue bu Serigne Babacar Sy, borom weddi gis bokk si. Tey nag moom lañ dalal, miin ngeen ko ci SBT Média ci seen émission mag bi nga xam ne moom moo di Muslaay. Serigne Pam, SBT ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki tabaarakallahu SBT Média yi nga xam tabaarakallahu ñoo ñu dalal tey. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziara, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, ñaan subhanahu wa taala mbokk nu jégal ba jaagi xayral wara Muhammad salawatullahi alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, di am mbégte di àndandoo ak yéen, macha Allah.
Fàttali ba léegi yéen a ngi ànd SBT Média, den wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi ko dugal ngeen mën si ànd ñun. Waaye Sëñ Pape daal, li ma jaaxal ba jaaxal te jaaxal ñëpp mooy weddi gis bokk si. Sëñ Pape, weddi gis bokk si, maanaam fi ne nii coow li bëri na, weddi gis bokk si, la moo waral loolu?
Waa tabaarakallahu, macha allahu, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga subhanahu wa taala dañu wax ni macha allahu taala, ki nga xam ne ni moo gëm sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gisul yonent bi waaye gëm na ko. Lu tax? Macha allahu, dañu wax ni tabaarakallahu am na ci ñoo xam ne Yàlla yenkewal na leen ci seen biir xol yi, foo tuddee sayyiduna Muhammad ñu daan te gis ñu ko. Waaye am na ñoo xam ne dañ ko weddi, waaye ba ñu jëflanteeg moom lañu ko gëm. Am ñoo xam ne jëflante wu ñoo ak moom, waaye gëm nañu sayyiduna Muhammad, ndax Yàlla nga ko jaare ci leeru Alquran. Waaye tabaarakallahu, ki nga xam ne ni itam day weddi doomu aadama te jëflante wut ak moom, day fekk jëflante wuñu rek. Waaye macha allahu, bëri na ñu ñu jëflanteel, waaye ba ñu jëflanteeg ñoom, macha allahu taala, ci lañu gëm ni sax macha allahu taala leen lu ci nekk mën nga ko làmbatu, waaye boo yegsee xam ne macha allah am na lu ñu Yàlla dénk. Moo tax ki may weddi dama jëflantewul ak moom, wala dañu jëflantewul. Yow may seetaan, xëy na jëflante wuñu. Moo tax macha allahu taala mën nga maa weddi. Moo tax macha allahu bari na kuy jëflanteeg man, dama naan ki may kii jëflanteeg man mën na maa weddi, waaye bu jëflanteeg man di nga xam ne weddi gis bokku ci. Moo waral ñu ñëw ci man ñi cëpp sax macha allahu taala bu ñu jëflantee dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, macha allah. Moo tax ñi ma miin dëgg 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 loolu la ñu may wooye, macha allah. Moo tax tabaarakallahu taala tur bi mu ngi jógee sax ci ñi nga xam dañuy jëflante ak ñoom, ndax jógewul ci sunu làmmiñ, mu ngi jógee ci soppe yi nga xam ñoom la ñuy jëflanteel, rawatina ñi nga xam ñoom la ñuy jëflanteel tabaarakallahu ci mbir mi nga xam ne ni tabaarakallahu Yàlla moo ko dogal ci ñun, macha allah. Ñu ñuy wax Serigne Pape Mbengue mu Serigne Babacar, borom weddi gis bokk ci, tur bi foofu la jógee, macha allah.
Fàttali adresse ba la ñuy ñëw ci biir waxtaan wi, adresse bi ak numéro téléphone yi nga xam ne moom lañ la mën a jotee.
Waaw, tabaarakallahu, képp koo xam ne nii soxla nañu mën na jaar ci numéro yi nga xam ne moom la ñu joxe incha allahu taala, muy 77 421 79 57, 421 79 57, wala nga jaar ci numéro Tigo bi it macha allah, jaar 76 137 52 61, 137 52 61. Incha allahu taala boo ñu woowee di ngeen jot, wala nga ñëw ba ci Roi Baudouin incha allah, hôpitalu Guédiawaye. Boo ñëwee ba ci Roi Baudouin incha allahu taala, boo taxawee ci moto hôpital bi, foo mën a taxawee boo woowee tey rek incha allah dinañu la jël si incha allahu taala. Bu ñu fekkee Guédiawaye, bu ñu fekkee Dakar itam, boo taxee stade Demba Diop incha allahu taala, bu ñu fa nekkee boo ñu wooyee incha allahu taala dinañ jël si incha allahu taala. Bismillah.
Ñaari adresse yooyu noonu mooy stade Demba Diop wala fi nga xam moom moo di hôpital Roi Baudouin. Mais suñ Pape, am ñu bëri ñoo xam ne dañuy woote waat ci SBT di wax ne da ngaa naqar a jot. La moo waral loolu? Wala dafa am ay heures yoo xam ne moom ngay wax téléphone ak heure yoo xam ne doo si jokkoo?
Waaw, tabaarakallahu, macha allah. Xam nga li may faral di wax chaque jour, incha allahu taala, na bëri ñoo xam dañuy jàmbat ñàkk jot bi ñuy ñàkk jot. Fekk macha allah ñun bu ñu nekkee ci li ñuy nekk ba boori tàkkusaan, léeg-léeg téléphone bi dañ koy fay ba jëm mu jëm timis. Bu timis dépassé 20 heures incha allahu taala boo ñu woowee di ngeen jot. Waaye li déparé 9 heures incha allahu taala ba 18 heures boo ñu woowee di ngeen jot. Li déparé 18 heures jëm guddi, léeg-léeg téléphone bi dina fay. Waaye képp ku jaar ci numéro yi te jotoo ñu, nga jaar ci WhatsApp bi, boo fa bàyyi message incha allah, après bu ñu lire message rek dinañu déggante incha allahu taala.
SBT Média la, abonné leen ngeen bës seen touche cloche notification. Tey ki ñu dalal mooy borom weddi gis bokk ci Serigne Pam Mbengue bu Serigne Babacar Sy. Ah, mi ngi noonu. Mais tey fi mu bëgg ñu ñëw fi rek mooy loo xam ne dafa lëmbi réew mi, lëmbi àddina, jaaxal ñëpp. Kër yi benn kër neexutul ndax dégg nga maam tabaarkàlla, muy li nga xam ne moom moo di impuissance sexuelle. Tey boo ñu ko doon wax ak lan moo koy sooke?
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla dogal na sax lii léeg-léeg dama naan du ma ci bëgg di seede, damay bàyyi rek ñi nga xam ñoom laa ci jëflanteel bañ am ci résultat, ñu def ay témoignage jëm ci lii. Ndax bari na kër yoo xam ne ni jaxasoo woon na, waaye Yàlla def na ci sutura bu baax a baax a baax ginnaaw bi ñu jëflanteel kilifa ya fa nekk wala borom kër ya fa nekk. Léeg-léeg nag am na ci ñoo xam ne lekk yi ñuy lekk moo leen koy jox. Am na ci koo xam ne macha allahu taala dañuy faral di foye seen kanam moo leen koy jox. Am na ci koo xam ne aussi moom tamit macha allahu taala xel léeg-léegi am na ñoo xam ne seen xel ci ñàkk stress bi mu leen bi nekk ci seen bopp yi ne war a léeg-léeg duñu dañuy waxuma sax impuissance, mais ci seen biir sëy balaa soxna si jot boppam ñoom ñu daanu nañ bu yàgg. Macha allah, ngeen baal ma ci kàddu gi. Waaye macha allahu taala bu fekkee ni Yàlla dogal lu ñuy jëflante incha allahu taala, moo xam bi nga xam ne ni daf la dab, incha allah dinañu ko faj.
Bi nga xam ne incha Allahu taala aussi da nga ko jëlee ci macha Allahu taala ci sëy, nga xam ni léeg-léeg da ngay néew kàttan ci sëy ak yooyu, dañu koy faj. Waaye macha Allahu taala, ki nga xam ne ni aussi moom tamit macha Allahu taala stress yi nekk ci bopp bi moo ko sonnal ba problème mu àdduna yi, jafe-jafe yi, ndax macha Allah nit bu amee ay jafe-jafe, stress rek, pour mu stable ba mën yenn yi dootu ko mën, mooy waral macha Allahu taala léeg-léeg pour mu jot ba sax du mën, du sotti. Waaye yooyu yëpp incha Allahu taala bu ñu jëflantee incha Allahu taala ba ñu xool say mbir, consulté ko, xam li ci nekk, incha Allahu taala dinañu ko faj ci kartanu Yàlla ba nga tàqali ko moom ci jàmm, kër gi xumbaat, ngeen nekk ci jàmm incha Allah.
Si biir sànq nga wax li nga xam ne moom moo di foye awra. Kon kuy foye awraam, maanaam loolu day sooke li nga xam ne moom mooy impuissance sexuelle.
Waaw, macha Allahu taala, muy mel ni élastique rek. Xam nga élastique bi nga yor di ko foyee, macha Allahu taala, am na fu muy toll day dagg, wala bu daggul day lase, dootul jàppati. Loolu mooy sidit bi nga xam ne ni moo nekk ci awra bi. Sidit boobu dina toll foo xam dootul, day sonn, dootul tenir, day jékki-jékki rek bàyyi. Bu xasee lase nag, macha Allahu taala, moo tax traitement bi ñu lay defal léeg-léeg nga xam day foye awraam. Moo tax lu bëri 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 na lu may def émission di ci wax naan ñi nga xam dañuy foye seen awra nañ koy bàyyi, ndax fi mu lay yóbbu mooy da ngay dem ba da lay yóbbu ci impuissance, mooy da ngay dem ba dootoo da ngay am, dootoo amati doole pour sëy, macha Allahu taala. Te loolu moo gën a tuuti ci jafe-jafe yi mi la mën a jox, macha Allah. Moo tax tabaarakallahu ki nga xam mooy fay awraam aussi foofu la koy yóbbu, day dem ba élastique sidit bi nga xam ne ni moo nekk ci awram mooy mujj daal di dañ, daal di bañ. Bu xasee bañ nag ba lase, ci la ñuy def traitement incha Allah ba mu reprendre activité am incha Allahu taala, ba kër gi mën a teguwaat ci yoon incha Allah.
Maanaam ki nga xam si ni dafa foye awraam tey ba loolu dal ko, si ñaata temps la ko sëñ Pape Mbengue borom weddi gis bokk ci di maanaam fa seeni traité?
Incha Allahu taala, ki nga xam ne nii moom moo jëm, mën naa wax ni dinañ ko faj ci benn fan. Waxuma la ci ñaari fan de, waxuma la ci ñetti fan. Incha Allahu taala, bu ñu jëflantee ba ñu jox la li ñu lay jox nga tàmbale ko, incha Allah, guddi gi nga jëkk bi nga ko jëkkee jël, incha Allah, boo xëyee di nga ma woo téléphone incha Allah ne ma sëriñ bi nangam, ndax bëri na ñu ñu ko jox, macha Allah, dañuy woo ne ñu ah, macha Allahu taala, kër gi kat ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax maak sama soxna tey sant nañu Yàlla, waaye macha Allahu Yàlla kat mu ngi ko jaar la ci yow, kon sëriñ bi ñoo ngi lay sant, macha Allahu taala, alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tax loolu ñaare damay wax ni duma la ci wax ñetti fan, duma la wax ñeenti fan, dama naa la rek benn fan incha Allahu taala nga woo ma ne ma kër gi tegwaat na ci yoon incha Allah.
Mi ngi noonu, SBT Média la, ah, seen émission Muslaay bi nga xam si ni tabaarkàlla, nee naa la ñàkk ko si daan wóorut, ah, ndax mooy andi solution ci àddina bi, mooy andi solution ci àddina bi, ndax ci la ñu dalal borom xam-xam yi nga xam ne dañuy yëngu ci li nga xam si moom moo di wàllum ñaan. Waaye ki ñu dalal tey, sëñ Pape Mbengue bu sëriñ Babacar Sy borom weddi gis bokk si, wax naa leen adresse bi Guédiawaye la, hôpital Roi Baudouin wala fële stade Demba Diop. Bu fekkee mi ngi Dakar, ku ñëw foofu boo wootee ci numéro téléphone yooyu nga xam ne moom la wax, ah, bokk na ci 421 79 57. Ah waaw, mi ngi noonu, boobu mooy numéro Orange bi wala numéro Tigo bi 76
137 52 61 incha Allahu taala yi ngeen di jot incha Allahu taala.
Mi ngi noonu, ngeen cee woote. Mais ba tey fi muy taxaw rek mooy parce que foye awra, est-ce que di comme góor ñi ni ñu bàyyee seen soxna yi wala seen nekkaale yi ñu ci foye di yooyu, est-ce que nekkule loolu bokk na ci li koy sooke?
Waaw, tabaarakallaahu, xam nga léeg-léeg mag ñi dañu wax ni ki nga xam ni dafa am seytaane te ki mu takk matu ko seytaane day waral di fo ci mbedd mi. Mag ñi dañu ni booy takk, takkal ku fees sa bët. Boo takkul ku fees sa bët, yàgg kayit bi daw ci ngelaw li yéen a yem, doo am destination. Fu ngelaw li jaar fa ngay jaar, fi ngay mujj mooy romb benn pax rek des ci biir di wëndeelu, parce que amatoo destination. Benn ndaw lu farlu moo la fay romb rek for la jëriñoo, mooy nga takk koo xam ne nii xamoo valeur am wala feesul sa bët. Ñàkk fees gi mu ñàkk fees sa bët mooy waral lu romb rek nga ni jigéen a ngi nii. Yoratu, maanaam wëratoo soxna, mais jigéen ngay wër. Léegi nag sëy yu bëri yooyu mooy dem ba day commencé di la causer ay macha Allahu taala, ay sa neer yi commencé sonn, mais sa sidit bi commencé di sonn. Waaye tamit beneen bi ci desit mooy dina la indil, xam nga ki ñu ne day fooy awraam, ñaar moo koy indi. Am na koo xam ne fooy awraam bi mu fooy awraam day jël yu mel ni ay liquide di ko def ci awraam di ko foye pour yëg boppam. Am na koo xam ne day jël lu mel ni saabu di ko foye ngir yëg boppam, ngeen baal ma ci kàddu gi. Am koo xam ne nii moom dem na ba sax ba sëy ak soxnaam joxatu ko bànneex. Pour mu am bànneex il faut que mu bàyyi soxnaam, waaye jël lu mel ni ay saabook liquide ak yeneen yu xeetook yu mu mel noonu di ko foye ba yëg boppam. Yooyu mooy indi dem ba mujj bi macha Allahu taala awra bi day mujj sonn, delluwaat ba day nekkaat lu tuuti, waaye du ci yem, waaye si bi mujj sonn day mujj bàyyi. Bëri na ko ñoo naan ma sama awra bi dafa tuuti, sëñ bi dama ko bëgg a yokk nangam nangam. Man la sëñ bi jaru ko, toogal rek, lii nelaw ci moom bu yeewoo nga kër gi xumbaat, lii nelaw ci moom bu yeewoo rek kër gi xumbaat, macha Allahu taala. Moo tax bëri na kuy ñëw di jooy lu mel noonu, waaye bu ñu jëflantee rek macha Allahu taala day mujj ne ma ah, macha Allahu taala, alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañu Yàlla, macha Allah. Moo tax chaque jour ma naan ndaw ñi nanu téye seen bopp. Ndaw dafay cher, ndax ndaw dafa cher. Bëri na ku parce que boo dee xool actuellement jamono ji fi mu toll, ndaw ñi sax la gën a sonnal.
Bëri na ndaw ñuy ñëw ci man ci ay à l'âge de 20 ans, 22 ans, 23 ans, 25 ans, 26 ans, ñooy am problème mu impuissance sexuelle. Ñoom ñooy am problème mu awra, ñooy am problème mu néew kattan. Mu leer la ni ñëw ñii dañoo fo à bas âge. Macha Allahu taala, moo tax nit day fonk boppam. Moo tax bëri na lu may def ay annonce di déclarer naan ndaw ñi nañ gën a fonk seen bopp, nañu gën a téye seen bopp, nañu moytu caaxaan yi. Ndaw day cher téye boppam, macha Allahu taala. Bu ko defee ñu moytu di foye seen awra yi ak di taxawaalu taxawaalu gu bëri ak di fa foogu bari. Day indi fi ñu la war a soxlaa ba sa kër war a mën a am njëriñ, nga samp sa kër, fa ngay néewee doole. Loolu la waral soxna si bu demee ba, parce que nag nga baal ma, sëy dafa sacré. Ba neex du yow miy sëy rek yaa ko war a yëg, même ki ngay àndal da ko war a yëg. Moo tax bëri na ko may traité, su ma la traité ba pare, dama lay jàng waxaale yeneen i secret yoo xam ni sax dañu la ko jox ne la yii dafa bokk ci sëy, boo demee na nga ko yóbbaale ci sa biir néegu sëy, ndax mooy xumbal sa néeg, macha Allah.
SBT Média la ñu dalal sëñ Pape Mbengue, borom weddi gis bokk si. Mais sëñ Pape, est-ce que impuissance sexuelle rab dina ko def?
Waaw, léeg-léeg nag am na koo xam ne léeg-léeg nga dégg ñu naan rab dina ko def. Waaw, am na ci koo xam ne nii mën na ko def, mooy ki nga xam ne ni xelam matul, mën na ko def. Ndax ki dem bay fooy awraam, xam nga xelam matul. Waaye am na koo xam ne sax rab defu ko ko, xam lan moo ko def? Jël xelam di ko yebal ci caaxaan lu bari. Mu ngi ci site yi ko war a jox caaxaan, mu ngi ci yenn yi ko war a defal caaxaan, mu ngi ci bërëb yi nga xam caaxaan lay jur. Tout le temps mu ngi jéem a dox ci yi nga xam ne bakkanam moo ko soxla. Li bakkan soxla lépp nag, boo ko bëggee jox, bu yàggee mu julli loola ci jàkka ju la neexul. Mag ñi dañu ni képp ko fal sa bakkan ilimaan, mu julli loola ci jàkka ju la neexul. Kon sa bakkan da nga koy yar ba yenn yi doo ci yegg ba di ko def. Xoolal ñaari baat yi, chaque jour ma di ko wax. Mu léeg-léeg ma ni zina, ku zinaawul doo sida, ku zina da ngaa sida. Xoolal Yàlla subhanahu wa taala ni mu protégé njaaloo, te pourtant njaaloo soriwul, takk ko gën a sedd, ndax can li takk sëy bëriwul, xëy na yi ñu ci organiser valoriser ko moo ko mettil, macha Allahu taala. Moo tax léeg-léeg ku ñëw ci man, dama naan la góor góorul, bu ñu la fajee ba pare na nga dem jëli soxna nga takk ko te dem jaamu ji Yàlla, ndax sëy ci jaamu Yàlla la bokk. Tabarakallahu, moo tax macha Allahu taala rab dina ko def, dëgg la, aha kay, rab dina ko def, waaye loolu dañu koy faj. Aha, dañu koy faj insha Allahu taala. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ni da nga koy faj ba ci biir, bu dee jigéen mu téye ko du am doom. Pour mu am doom day nekk problème ci moom, day téye ay réglam ba ci yàgg mu bàyyi ko. Léeg-léeg mu dem ba jàpp ëmb ba yàqu, ñu naan ko ndoxum siti la, ñu naan ko nangam. Léeg-léeg may traité nit ba ci biir ma xam ni li am na lu ci laxasu, ma mujj ko faj. Rab da koy def. Bu dee góor itam dina koy def, day toog ba ci yàgg dootul yëgati boppam, ñu naan dañ ma takk xalaak, dañu ma jàpp ak dañu ma nangam ak ma koy jox garab bi, mais du ci am résultat. Ci laa koy xool xam ni dëgg-dëgg ndekete kii ay mbiram li moo ci laxasu. Insha Allahu taala ñu daal ciy def ñaan, jëflanteeg moom la ñuy jëflanteel bi xaq kun fayakun, Yàlla sottal ay mbiram insha Allahu taala, mu reprendre activité am, kër gi xumbaat insha Allah. Moo tax masha Allahu taala, loo ni amul rek bu ko weddi, da ngaa jëflantewul ak kooku. Bul ne dara amul rek ba nga weddi ko, déedéet, da nga naan man sama bët tegeegu ci, waaye Yàlla lim def lépp ci doomu aadama yi la ko dëxëñ. Masha Allahu taala, nit ci kumpa lay dund. Dund ci kumpa mooy waral nit xëy rek di lijjanti dara, nekk ci kumpa di ko lijjanti ji. Waaye bu ko leeroon ni fa mu jëm fa lay sottee, waaye romb na fu mu war a sottee ci biir këram, comme bu xëyee du ko wuti, day xëy rek dem lijjanti ko ci biir këram. Mais kumpa waral mu wër ba sonn mu doo ko sottee ci biir këram. Masha Allahu taala, moo tax tabarakallahu weddi gis bokk ci. Bu nu koy wax mooy yow miy weddi da ngaa jëflantewul ak ki ngay weddi, mais bu ngeen jëflante, masha Allahu taala, di nga xam ne am na lu Yàlla denc ci doomu aadama yi insha Allah.
Ki nga xam ne dafay gaaw a daanu, lan mooy sooke loolu?
Waaw, masha Allahu taala, ñett dina ko waral. Bi ci jëkk mooy sa xel du tranquille, maanaam ngay ànd ak nit ki yàkkamtee yegg ci moom, dina ko indi. Beneen bi ci desit mooy masha Allahu taala, yow mi nga xam ne ni aussi yaay ko góor ki, léeg-léeg stress bu nekk ci sa bopp, muy ñaar, dana ko indi. Bi ko ñetteel mooy nga feebar te war a faju, feebar dana ko indi. Am na koo xam ne ndoxam dafa oyof, mënta indi dara. Am koo xam ne ndoxam dafa diis, mën naa indi dara, waaye day gaaw a yëg boppam ba soxna si du gaaw a am bànneex ci sëyam, te bànneex ñaari ko séq. Masha Allahu taala, mooy waral léeg-léeg dinaay faral di wax naan masha Allahu taala, la xayaa fi diin, diine amul kersa, addiina nu si at diine laayante biir la. Yow Mass Ndiaye, balaa ngay séq ak soxna si, fawal tuuti ba mu yëg boppam au moins nga doog a ànd ak moom, ndax loolu diine la, sariya da ko maye. Bu ñu compliqué lu Yàlla sottal. Yàlla subhanahu wa taala moo ne seen soxna yi seen tool la, bay leen fu leen neex, ba mu des fi mu demee ginnaaw kër. Kon Yàlla sot maye na lépp, tabaarakallahu. Waaye Macha allahu taala, nit da ngay xool li la Yàlla digal sa diggante ak subhanahu wa taala, sa diggante ak doomu aadama yi, nga di ko def, incha allahu taala.
Su ma la déggee daal, maanaam ay fëlalanteeg raayan yooyu yëpp ci la bokk daal avant kii bi.
Waaw, yooyu ci la bokk, loolooy sëy bi, mooy sëy bi.
Ah, kon am na sama benn xarit Ibou Ndour, moom foo jaar ma wax ak moom, ndax moom bu ñëwee moom nee na sama soxna dafa ñëw rek kii.
Ah déet, loolu nag moom wax dëgg Yàlla mooy indi léeg-léeg nga dégg ku naan la yaa may gaañ ak sonn naa, parce que lu tax? Parce que subhanahu wa taala dafa ni la jigéen téeméeri téeméeri doole nekk na ci moom. Góor juróom-ñeenti buntu la, jigéen 12 buntu la. Ngeen baal ma xaq ci njumte bi. Góor juróom-ñeenti buntu la. Ci buntu boo demee ci asraar di nga ko fa fekk ñu koy jàngale. Boo demee ci jigéen 12 buntu la. Xanaa kon jigéen ëpp doole góor. Moo tax ñu bëgg nga foog moom wàññi doole ji ne ci moom balaa muy moy ci mbedd mi fekk joxoo ko dara. Moo tax ñu ne la fool ak moom ba wàññi ay ferñeent dooleem ci moom, doog a ànd ak moom.
Waxtu jeex na ban xaabaabul sax, waaye seen émission Mouslaye ñu dalal ki nga xam ne moom mooy Serigne Pape Mbengue bu Serigne Babacar Sy, borom weddu gis bokk si. Serigne Pape, ñu bàyyi la nga tàggu mbokki internet yi, rawat na waa diaspora bi, nga jox waat adresse yi ak li nga xam ne moom mooy numéro téléphone yi, ñu jeexal émission bi.
Waa tabarakallahu, macha allah, ñu ngi nuyu mboolem ku ñuy déglu ci àdduna bi, macha allahu taala, rawatina bitim réew, macha allahu taala, di nuyu ñi nga xam ñoo ne ci diaspora bi ñëpp, macha allah. Nga xam ni am na ci ñoo xam ne nii dañuy jëflanteeg ñoom, ñi ñu ngi France, ñi ñu ngi États-Unis, ñi ñu ngi Allemagne, waaye ñi ñu ngi Italie, macha allahu taala. Nga xam ni ràññee nañu, ñu ràññee leen bu baax a baax a baax a baax, macha allahu taala. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, macha allah, di sant Yàlla waaye di gërëm bu baax waa SBT Média ci ànd gi ñu àndanteeg ñun. Yàlla na Yàlla defal leen sutura zahiran wa batinan bi jaahi xayril wara Muhammad salawatullahi alayhi wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mu ngi noonu, SBT Média, seen émission Mouslaye, ñu dalaloon ki nga xam si ni moom mooy Serigne Pape Mbengue bu Serigne Babacar Sy. Mais bu leen fàtte di abonné ci li nga xam ne moom mooy sunu chaîne, wala ngeen dem sunu site internet www.sbtmedia.com, wala sunu page Facebook sbtmedia.com. Man ngeen ñu fekk foofu noonu, incha allahu taala. Bu ko defee lépp loo xam ne vidéo la boo xam si dafay dugg, wala information boo xam ne dafay dugg ci site internet bi, bu ko defee ngeen mën di ko am sunu page Facebook, mën ngeen dem foofu di ko consulter bu baax a baax. Sëñ Pape, ñu ngi lay jaajëfal, di wax dig dajee ak beneen invité, incha allah, seen émission bi nga xam si ni moom mooy Mouslaye. Jërë ngeen jëf.